Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di ñaan suñu Borom mu fekkee na koy ati at, te lépp luñ ci jëf ci aw yiw nangul na ko, fulal na ko, laqal na ko fa yàq yëgul. Di amaat mbégte ci jataay bii ñuy def ngir fàttaliku jëmm ju tedd joo xam ni mi ngi bokk ci ñoo ñi suñu Borom di wax ci Alxuraan ni: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Suñu Borom dafa wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ni la ñu dalante woon ak suñu Borom dañu ko dëggal, ñoom dañu dalante woon ak Yàlla dañu ko dëggal. Te suñu Borom bi mu bindee ruu yëpp def leen yenn responsabilité, leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñëpp ñu maas ne ko balaa. Balaa jooju nag am ñoo xam bañ koy wax dañoo coobare wax ko, am ñoo xam ne dañoo forcé wax ko. Moom la sëriñ bi wax ni: minhum man xaala balaa karhan wa minhum man xaala balaa tawan. Daal ne waaye nag ñi ci waxoon balaa te coobare woon wax ko, ñoom la seenu ngëm wéy ci seeni xol, ñu wéyal ngëm googu di ko doxal ba léegi. Ña nga xam dañoo forcé woon wax ko nag, nga xam dara neexu leen ci, ñoo daal di yàbbi seenu ngëm ci saasi. Alxuraan nag di wax ne am na ci nit ñoo xam ni dañoo dëggal lañ daan woon ak Yàlla, te mooy fas yéene jàmm bañ koo boole ak dara. Mu mel ni jëmm ji ñuy fàttaliku tey dafa bokk ci ñooñi. Muy guddik 27 ci weeru rajab. Rajab nag mooy ndeyi koor ci weeru wolof yi. Mel ni kon guddi googu yi lu baaxoowuta na xam muy jant bu fenk, ab jant dafa fenk ci guddi gi. Jant bu fenk ci ak leeram mu leeral ko bare bare. Li tax ñu mën koo tuddee ab jant mooy jant dafa bari ay njariñ, te mënees na ni bépp njariñ bu nekk jant bi rek jëmm jooju làmboo na njariñ yooyu. Muy Cheikh Mouhamadou Fadal, muy jëmm joo xam ni dara mosu ko itte lu dul Yàlla. Li suñu Borom digle it ci xadis yonente bi mu wax ne na ngeen jikkoo jikko Yàlla. Jikko Yàlla mooy nga jàng sifaatullahi yi, muy melo Yàlla yi. Bu ne arrahman, waxuñu rek nga jël arrahman.